Mamadou Mohamed Ndiaye Mahmoud.
Oui, Pape.
Mahrouz.
Pape.
Na nga doxale?
Cool, maa ngi nii di daw rek.
Dégg naa da nga demoon visite.
Waaw, non, oto bee demoon visite, pas man.
Ah, donc tu nous as mal informé. Tu nous as dit que da nga dem visite. Moo tax mënuloo woon ñëw def revue de presse bi.
Ku jottali loolu?
Ki nga ko wax.
Prénatal sax dégg na
Ah.
Ki nga ko wax.
Pape Samba.
Pape Samba nga ko wax.
Non, j'ai même bien précisé que sama oto disponible.
Pourtant bi nga ko koy wax.
Waaw.
Xam nga fii moo raw fii comme avion.
Waaw.
J'avais les caméras cachées devant moi. J'étais entendu dans la chez moi là.
Léegi. Waaw.
Toi dire à Pape Samba que toi tu pars visite. Alors moi je me suis excusé parce que yow nit bu xëy di la xaar, am na ñoo xamante ni billaahi bu ñu xëyee 7 heures ba 10 heures, yow dong la ñuy kot ci Yeewu Leen. Et je pense que c'est la deuxième fois ma la koy wax.
Xanaa boobu day fekk.
Troisième fois bi nag sama wax du ci neex.
Waaw, wuy ma.
C'est la deuxième fois ma naan la.
Pape.
Am na ñoo xam ni bu ñu xëyee 7 heures.
Waaw.
Yow rek la ñuy koj ci Yeewu Leen bi ndax revue de presse bi.
Waa léegi ñooñu
ñu xaar la ba 9h55 démb ñu ne ñu Mouhamed Ndiaye dafa dem defi visite.
Prénatal.
Waa léegi.
Waaw.
Benn ñooñu mooy maa ngi jéggalu ci ñoom, mais ñooñu di ma koj, xanaa day fekk yéen ngeen absenté.
Non,
Non, même pas.
Man xam nga su ma ñëwul.
Am na ñoo xam ne yow la ñuy wër, Mohamed Ndiaye, ci li nga xam.
Dafa am ñu dul lire sax journal.
Waaw.
Waa léegi.
Waaw.
Maa ngi ñoom jubóo nañ, dootu amati.
Waa naka sa visite bi démb?
Donc visite oto bi.
Prénatal.
Lu ñu gis ci visite bi?
Ah, nee nañ ma daal ci gàttal.
Waaw.
Naa gaare oto bi wut beneen.
Mooy dëgg de.
Ndax daa kalandoowe.
Gaare ko.
Ah.
Loolu la visiteur bi Kon gaare ko.
Loolu lañ ma wax de. Naa ko gaare wut beneen ndax Ndax daa kalandoowe.
Gaare engin bi. Gaare l'engin. Voilà, yàqu na.
Te nag xoolal Pape.
Ah.
Bu rouge lañ ma conseillé en plus.
Luñ la wax?
Bu rouge, oto bu rouge.
Bu rouge.
Lañ ma conseillé.
Kaay ba jox la sama bos.
Déedéet, Dodge yi.
Ah, yu bees yi.
Voilà, mais Bijou Ndiaye, ana Bijou?
Yi ñuy maye.
Maa ngi nii.
C'est que yow Bijou, yow fi nga yaxee ñun dañ ko comprendre.
Bijou ngi taxaw.
Duñu comprendre.
Non, yow da ngaa fort ci ñun.
Mouhamed.
Billaay.
Ah.
Mouhamed.
Waaw.
L'essentiel mooy wisit nga. Kay defar engin bi nee na la nga gaare ko ndax yàqu na.
Gaare ko.
Léegi gaare ko te may ñu suñu jàmm, dégg nga?
Waaw, d'accord.
Ma ba max la. Te ma laa ba max.
Moo fi des kay.
Alaaji ma ba max la.
Waaye yaa ci des.
Comme engin bi yàqu na.
Waaw.
Jërë ngeen jëf.
Ayca, kii la ñuy dooree, Nafi Ngom OFNAC, moo di Nafi Ngom Ndour moo jiite OFNAC. Yéen a kaay bi Observateur xëy ko ci xëtam mu njëkk. Lan moo ci am lu aju ci loi bi nga xam ne santaane na ci ñi nga xamante ne ji dañu leen a dañu amee ndombal tànk ci réew mi, ñu def déclaration patrimoine, li nga xam ne amee nañ ko ci teranga ñu leeral ko laata ñuy yor kon mbiri réew mi. Yéen a kaay bi nañu loolee délai bi ñu leen joxoon jeex na bu baax léegi, daanaka léegi tey kon mu def weer. Journal bi nañu nag képp ko xam ne defoo sa déclaration patrimoine, na leer ne bunti OFNAC moom tëj nañu ko, mënatoo faa dem. Conséquence, journal bi nañu ñi nga xamante ne ji ay élus lañu, bokk na ci maire yi, bokk na ci président conseil régionaux yi, bokk na ci ñi nga xamante ne ji ñoom ñooy daal les élus, ñoom ku ko ci deful li lay yoot bokk na daal ci sa am ñu téye ci ba ci 25 %. Ñi ñu fal nag comme ay ministre, comme premier ministre, comme président conseil économique, social et environnemental, ñoom moom loi bi la mu santaane mooy bu ñu leen bëggee jëlee foofee mën nañ leen a dàq, maanaam mën leen a folli ca benn jafe-jafe du ci am. Loole nag li leen ko jural, yéen kaay bi nañu mooy ñàkk a def seen déclaration patrimoine. Njiital OFNAC kii di Nafi Ngom ci xët mu njëkk journal bi nga xamante ne ji moo di Le Quotidien, yéen kaay bi xëy ci dellu si waat, mais dafa am leneen loo xamante ne gis na ko lu mu tuddee fuite, ka ko def di Nafi Ngom, jiital OFNAC. Yéen kaay bi nañu moom Nafi Ngom bu weesoo kàddu yi mu yëkkati woon ci RFM ci grand jury démb, jàng nañu ci yéen kaay bi di Enquête loo xamante ne ji ay kàddoom la jëm sax yéen ju mu am ngir porter plainte Mankeur Ndiaye ak ki nga xamante ne ji moo di Cheikh Yérim Seck. Yéen kaay bi te daxo defub taxaw seetlu di laaj ndax li mu nekkee mu di génn ci presse bi di wax loole ndax jar na ko, ne moom Nafi Ngom mi ngeeg doole joo xamante ne ji loi bi moo ko sàkkal ba li mu bëgg mu di déclarer patrimoine, ñi ko war a def, ku ko ci deful mën naa dal sa kaw. Kon wax ju bari ji ndax kon mat na ko. Bokkul ci loolee dina mas a wax ci leneen. Grand Place moo ñu xëy xibaar ne kon Babacar Mbaye Ngaraaf mi nga xamante ne ji demoon na ci OFNAC dem porter plainte kii moo di Alioune Sall, rakk la ci Macky Sall, aju ci mbirum Petrotim, bëgg ñu leeral ko. Yéen kaay bi xëy ñu xamal ne kon la plainte recevable, maanaam waa OFNAC jot nañu plainte bi te dinañu ko topp. Leneen loolu it jaaxal na journal bi moo di daal lan moo tax yëf yi ñu ànd ci ak benn vitesse bi, bëgg koo taf tafee, bëgg koo lijjanti, lu waral loolu, lan moo nekk kon ci ginnaaw. Grand Place wax loolee. Direct Info moom it ñëw ci moom i mbir mu di lan plainte bi bawoo ci ki nga xamante ne ji moo di Babacar Mbaye Ngaraaf jëm ci OFNAC, jëmit ci plainte ki di Alioune Sall ngir ñu leeral mbiru Petrotim. Yéen kaay bi lii lay laaj mu di la dame de fer Nafi Ngom njiital OFNAC, ndax moom i mbir dana ca kon dem ba jeex, ndax dossier bi dana ko topp. Beneen dossier bu yoon di topp démb kon lañu ko.
Ko doon topp ak di lijjanti mu di mbiru Tahibou Ndiaye, njiital Kalas la woon, ma nga woon démb ci tribunal. Waa Cour répression enrichissement illicite ñoo ko convoqué woon foofee ndax lu aju ci société bii di Dalia SA. Yéenekaay bi nañu dañu ne moom Tahibou Ndiaye bokk na ci ñi yombalal gars yi terrain bi ñuy def société bi. Loolee la doon leeral. Ba mu dikkee nag, la mu njëkk wax moo di moom xamul Dalia SA. Loolee weddi na ko. Leneen loolu it weddi na ko, mooy lu aju ci compte bi ñu ne Karim da ko am Singapour te 47 milliards nekk ci. Mu ne loolu ay waxi kese la. Wàllu Corniche beek terrain ya fa nekk la ci am yëpp, wal faj nañu Tahibou Ndiaye du dara loo xamante ne ji bàyyi na ko, lépp la leeral ci kanamu enquête kat ya ko doon laaj. Las moom it dellu siwaat, mu di procès Karim Wade ca kanamu Cour répression enrichissement illicite. Tahibou Ndiaye, terrain yi ñu koy toppee, taqal na ca Macky Sall, taqal na ca it doomi Abdou Diouf yi. Grand place nañu kenn ci doomi Abdou Diouf yi la ci taqal, muy Yacine Diouf. Yacine Diouf moomee moom Tahibou Ndiaye kon loolee la wax ci li nga xamante ne ji moo aju ci suuf sa ñu ko doon toppee. Ñu dem toppi populaire mi dikk ñun ci Alain Giresse mi doon jano démb ak taskatu xabaar yi. Coupe d'Afrique 2015, entraîneur yi tubaab yi nga xamante ne ji gaynde yi bëgguñu ñu dem ci Coupe d'Afrique ba, dañu leen a bëgg a téye, bokk na ci Sadio Mané, coow la ca am. Yéen kay bi nañu Alain Giresse, bulletin médicaux yi nga xamante ne ji club bi joxe nañ ko, lépp la boole xotti teg fële. Maanaam ci gàttal, li ñu bëgg du ko def. Nee na Sadio Mané bu doon sox di ñëw sax dina football si, Diafra Sakho it même chose. Alain Giresse ne su ma leen waxee ñaata lañ may woo pour bëgg ma bàyyi joueurs yooyu ñu bañ a dem ci Coupe d'Afrique ba, du ngeen ko gëm. Am na koo xamante ne ji 45 minutes woo na ma ko ci téléphone ñuy waxtaan. Loole la muy firndeel mooy gars yi bëgguñu ñu dem ci Coupe d'Afrique ba. Ci stade yéene kay, moom mi nga xamante ne ji mooy entraîneur u gaynde yi wax na fa, nee na wax ji gudd gàtt daal mooy Sadio Mané dana bokk ci 20 gaynde ak ñett yi dem ci Coupe d'Afrique ba. Waa sport moom it xëy ci dellu siwaat, mais moom la ma gis moo di mu di Alain Giresse di fédération bi noppi nañu kon ngir xeex ak ñi nga xamante ne ji ñoo di anglais yi, du ñu bàyyi dara mu sàdd. Ñun ñu serale yëf yi ci Observateur mi dikk ak ñun ci Kouthia. Kouthia, xam ngeen bu yàggul waa Direct Info def nañu ko homme de l'année, moom Abou Bilal Kouthia. Keroog nag ba Groupe Futurs Médias di seetin kilifay Tiwaawoon yi ba yegg ci kër Serigne Mbaye Sy Mansour, muy ku bëgg Kouthia lool, ci ni ko yéenekaay bi waxee, ba ñu yeggee bay waxtaan, lam leen wax ba koy gars yi laaj ndax yëg nga ne Kouthia mooy l'homme de l'année, dana leen yëg naa ko, waaye Kouthia moom wees na l'homme de l'année, mooy phénomène de l'année. Observateur laaj Kouthia lu mu xam ci wax jooju, nee na titre homme de l'année bi ñu ko jox, titre phénomène de l'année moo ko gënal, Pape Cheikh.